Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi fas yéene lancer benn message boo xam ne maa ngi koy jëmale ci Sénégal yi, surtout jeune, rawatina jeunesse bi. Ma leen di xamal ne ñu ngi dëgmal lu am solo, mooy élection législative, mooy élection yu am njëriñ. Jàpp naa ne sax moo ëpp njëriñ sama yaakaar, jàpp naa ne moo ëpp solo foofu élection présidentielle yi. Kon nag ma leen di ñaax, di leen dénk ngeen xam ne yéen ñëpp ñi nga xam ne da ngeen a jugoon ci premier tour ba joxe seen carte président Diomaye Faye, fal ko au premier tour, na ngeen xam ne seen carte boobu pour mu am njëriñ dëgg dëgg dëgg, des na beneen vote boo xam ne mooy élection yi ñuy jëm, muy législative yi. Képp koo xam ne jugoon nga vote ji mu jaraloon la élection yi, na nga takkaat sa ndigg nga jug. Soo mënee ànd ak say doom bu bul ko xeeb ndax seen njëriñ la ëllëg. Sa soxna boo mënee ànd ak moom bul ko xeeb ndax seen njëriñ la ëllëg. Ngeen génn ngeen dem vote ji. Loolu lay ñaan Sénégal yi, ndax képp koo xam ne voté woon nga élection yi njëkk yi, fal président Diomaye Faye au premier tour, nga toog di sa kër su soit nga bëgg décourager wala nga am wala nga déglu ñenn nit ñi ba vote ji woo. Man jàpp naa ne sa vote boobu nga voté woon bu njëkk ba ak yàq la, sama xalaat. Waaw, parce que président moom ñëpp xam nañ ne boo ko falee itam li fekk joxoo ko goo ko assemblée nationale ba, jàpp naa ne li nga bëgg mu defal la ko du gaaw, du yomb. Ndax ba ngay voté ji, ñii dañoo voté ji ngir Sénégal am changement, nekk ci loxo yi set, liggéey am ci dëkk bi, xale yi mën a am liggéey, njàng mi baax, ku dund gi yomb, ku bëgg a faju faju, Sénégal naat. Ñu bëree bëri seen vote ji, ñi ñëpp képp ku jugoon vote ji, sa vote boobu loolu la woon intention boobu nga amoon. Da nga bëggoon Sénégal baax, Sénégal naat, Sénégal jaar yoon, justice am indépendance am, dund gi yomb, faj mi yomb, liggéeyam ci dëkk bi. Loolu nag yow yi nga xam ne looloo tax nga jóg vote ji woon, na nga xam ne vote boobu li nga bëgg pour ñu defal la ko, da nga jugaat nga vote ji waat pour Assemblée nationale bii ñu jox ko Ousmane Sonko, président du parti Pastef, majorité écrasante. Loolu la ñu soxla. Majorité yomb na, waaye nañ fexe ba mu am majorité écrasante. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon nag mbokk yi, bu kenn tàyyal, bu leen découragé, ndax jàpp naa ne cin bu nar a neex su baaxee xeeñ. Ñii bi leen fi tegee ba tey 6 mois ngi nii, ku képp kenn kenn ku ne gis na jéego ñuy teg, jéego yu am solo la, jéego ñuy teg, jéego yu am solo ñuy teg. Changement mi ngi am bu baax a baax, rupture mi ngi am, justice am na indépendance am, dund gi mi ngi wàññeeku bu baax a baax. Ab àdduna loo gis ndànk-ndànk la, lépp lépp mënul sotti tey. Loolu lañ ko xam, parce que buñ nee vision de 2050, waxuñu ngeen xaar ba 2050, dañ ne 2050, 5 ans bu ne am na lu ñu ci war a def. Loolu nañ ko xam, na ko Sénégal yi bàyyi xel. Deux mille waxuñu Sénégal lañ toog ba 2050, loolu ku la ko wax xamul li mu wax. 2050 lañ bëgg def pour Sénégal naa dëgg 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 lañ bëgg, faaw dañu àgg 2050 effectivement, ndax Sénégal demagul fenn. Dafa laaj temps, dafa laaj liggéey bu wér, takk suñu ndigg, ànd ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Ndax bu ñu leen falee ba pare toog fee di déglu nit ñi, yenn benn benn chroniqueur yi nga xam ne ak benn benn nit ñi nga xamante ni seen bopp rek leen ñor. Ndax Sénégal ñi fi koo gis muy contre rek ñii la. Ousmane Sonko dañ ko bañ, nit ñi dañoo bañ Ousmane Sonko, te loolu moom kenn mënu ci dara. Ñii Sénégal ñoru leen, ñii seen ceeb toyatul, ñii rek ñoo fi nekk. Waaye képp koo xamante ne Sénégal ñor na la, intéressé na la, te muy dëgg ci yow, nga bëgg avancement Sénégal, doo dégg mu toog télévision wala ci rajo di critiquer. Kon loolu nañu ko bàyyi xel, ñooñu nañu leen moytu leen déglu, parce que dañuy tardel. Nañu góorgóorlu fexe ba majorité ñu jox ko ñu jox ko ñu fi nekk. Waaw, loolu daal lay ñaan, ndax bis buñ ko defee duñ ko rëcc mukk. Sénégal dana baax, dana naat, li ñu bëgg itam ñu defal ñu ko, dara ñu ko mën a defal. Loolu nañ ko xam bu baax a baax, mais bis buñ ko ratee, bis buñ ko manqué, dan wóor na Sénégal du bouger fenn, du dem fenn. Kon nag dama yaakaar ne élection présidentielle bu njëkk yi, ñu élection yi jàll nii, man dama li ma ko jàppee ne premier tour la man, te législative yi moom mooy nekk deuxième tour bi. Nañ ko xam nag. Waaw, buñ ko manqué, buñ ko raté, fépp fu waay mën a nekk, koo mën a wax, waxal, jege ko, waxtaan ak moom, convaincre ko, waxtaan ak moom, mu xam ne vote bi ban njëriñ la am.
Solo si bëri trop soxna si sama gars yi. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Bu ñu tàyyi, nañu jug képp dugg ci koñ yi, ci quartier yi, koo mën a waxal, waxal ak moom. Ku ci mën a jàppale ñu nga jàppale ñu bu jour vote ba, lépp ku ci am sa oto wala lenn, même bu ko jaree sax nga dem jëli nit ñi ñuy vote bi, jar na ko. Ndax li ñuy def nii dañ Yàlla lañ ci liggéey, soxla wuñ ci lenn. Loolu nañ ko ñëpp ñëpp xam. Projet bi, képp ku ci jàpp da nga ko def ngir Yàlla, waaye ku ci def di séntu dara itam, ah, mën nga ko ci am de. Waaye jàpp na ne def ko ngir Yàlla, seen ngërëmal Yàlla moo ëpp njëriñ. Te Ousmane Sonko mii di premier ministre, di suñu président parti, jàpp na li muy def lépp ngërëmal Yàlla la ci séntu, te dana ko ci am itam, ndax Sénégal lu mu ñàkk rek Sénégal moo ko xañ.